Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Day ñëwaat suñu beneen buntu rek di leeral ba tey ci lëntalu Mbàkke Saaxo yi. Tey ñoo ñu ñëw di leeral ci bunt bi nga xam ni mooy wàllu asaka, muy azakat, li nga xam ni moom la ko Yàlla jàngalee ci Alquranu Karim, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeral ko. Mbàkke Saaxo nee na déedéet, yonent bi amul benn droit di leeral dara. Ñu ñëw ñun indil ko Alxuraan kese boobu, mu ne moom rek la gëm, wan ko ni moom la muy wax asaka ak li Yàlla wax asaka bokkul. Ndax Mbàkke Saaxo dafa jël aaya yi nga xam ni day wax ci wàllu infaq, muy finance, mu ne aaya ñu asaka, bàyyi aaya yi nga xam ni moom la Yàlla wax ci asaka, mu tee ko nële, ndax xam na ni lott na ci leeral aaya yooyu la. Nañu indil aaya yëpp ba ngeen dégg ko, ngeen xam ne waa ji lëntalkat bu mag la. Dafa jël aaya yi nga xam ni gaa yi ñoo ñëwoon ci yonent bi laaj ko lan la ñuy financé. Financement nga xam ni mooy li ngay finance sa njaboot, say waajur, say mbokk ak ñi ngay dimbali. Yàlla wax leen, moom mu jël aaya ni aaya mooy asaka. Ci dégg na Mbàkke sax asaka mooy sarax rek. Yow mi liggéey bu wàcc rek, lamb sa poos, loo soob nga joxe, ne loolu mooy asaka, ne loolu Yàlla faratal. Kon boobaa Yàlla dafa digal li ñuy dem yalwaani. Kon ndax fekkee asaka moom fawul war la chaque jour, comme ni ko Mbàkke Saaxo waxee, kon Yàlla moo digal ni ñuy yalwaan. Kon Yàlla indiwul programme buy xeex yalwaan, buy xeex ndool, nga xam ni day génnee nit ñi ci ñàkk boobule ba ñu génn ci cadre yalwaan. Mbàkke Saaxo moom li mu wax mooy Yàlla dafa tegal programme boo xam ni day tax yalwaan di am daa iman. Xam nga lii mooy ñàkk xam programme suñu Borom subhanahu wa taala. La mu wax ni mooy asaka nag, dañ leen ko indil incha Allah, ngeen xam ne waa ji jëmmi Alquranul Karim wallahi azim la juyool. Ne nag na trompé ñu bari, ndax day jàng ay aaya wax gars yi ne ah, kii li mu wax leen nañu aaya la jàng. Jàng aaya, aaya bi da waxu Yàlla la, waaye est-ce que la mu firee aaya bi waxu Yàlla la? Loolu waxi boppam la. Yow mi jàngul nag, yow mën na trompé. Jàng na aaya, demal ci numéro sangam ci Alxuraan nga gis fa aaya bi, mais est-ce que aaya bi loolu mu ko firi la aaya bi firi? Bismillah, ñu dellu ko bu baax a baax a baax li mu wax.
Ñooñu ñooy ñi gëm dëgg. Ñooñu ñooy ñi gëm dëgg. Kon ki nga xam ne kon dafa gëm loolu ñuy wax joxe ci li ñu wërsëgal, ñu di ko tuddee azaka, nga dem fenn fekk ñu koy tuddee sarax ci biir Loolu noonu nga xam ne lu ñu war a joxe la, nga xam ne àq la goo xam ne ñi ñu xañ ak ñi nga xam ne ay laajkat lañu, maanaam àq la gu ñu am ci suñu alal.
Ñu koy tuddee sarax, dégg nga.
Ñi gëm Yàlla ñoom, lu mën a xew loolu dañ koy def.
Déglu beneen bi.
Ci la jiitu yenent bi benn ndaw, waxuma laa ku ñu solo lu dul na bi mu ñëwee wax li muy wax ba noppi, seytaane dugal na ci mbiram. Seytaane lam ciy dugal nag, ci ay nit la koy jaarale. Nit ñooñu ñëw wax loola, moom la koy yenent bi, nit ñi jël ko nag saxal ko di ko ci man ci
Gis nga, dafa wax ni asaka mooy sarax, ñu koy tuddee sarax. Kon asaka moom nekkul lu Yàlla faratal, loo xam ne Yàlla moo naan nangam la di nit ki mooy seet lu ko soob mu joxe. Dinañ xool ndax farata noonu lay tuddee wala déet. Mu waxaat beneen boo xam ni lantal gën a koo doon lantal. Benn aaya la firi ci wax ci wolof aay bi, mu ne loolu la si Yàlla jublu. Mu ne Yàlla dafa ne yonent bu ñëw boo wax ba pare, dana am ñu ñëw ci ginnaawam sos ay wax askane ko yonent bi. Léegi mu bëgg a tuumaal ni la ñuy wax ni lii hadis yonent bi dañ ko sol yonent bi, loolu Yàlla wax. Te aay boobu muy wax, aay bu waxul loolu. Nga xam ne waa ji wallahi al azim lëntkat bu mag la. Yàlla dafa ni wa ma arsalna min xablika min rasulin wala nabi illa iza tamanna alqa saytaanu fi umniyatihi fa yansaqu llahu ma yulqi saytaan. Yàlla dafa ni mosuma yebal la jiit yow Muhammad ab yonent ka rasul wala sax ak nabi dul illa iza tamanna, waxtu boobu nga xam ne mi ngi jàng aaya Yàlla yi moom yonent ba, alqa saytaanu fi umniyatihi, seytaane day sànni ci njàngeen moobee pour jaxase, pour nit ñi dégg leneen. Lu Yàlla wax, fa yansaqu llahu ma yulqi saytaan, Yàlla mën na loolu seytaan na sànni lay rocc sànni ko fële, ma doxal samay aaya. Kon waxtu boobu nga xam ne yonent baa ngi jàng la Yàlla wax, waxtu boobu nga xam ne yonent baa ngi jàng, seytaane day sànni ci njàng mooma pour nit ñi dégg leneen lu wuute yonent bi wax. Yàlla mën na loolu seytaane sànni lay rocc sànni fële, samay aaya jàll.
Kon iza illa iza tamanna, iza waxtu boobu muy jàng, iza la Yàlla utilisé. Moom mu ne yonent bu ñëwee ba dem, am ñëw ci ginnaawam sos ay wax. Subhanallah, xoolal ba nu mu déformé aaya bi alxuraan pour mu tekki lam bëgg moom. Kon day jël alxuraanu karim tourné ko ba nga xam ne day méngoog lu mu bëgg a wax moom, ni aaya bi loolu la wax. Day retaay aaya yi, bu bëggee aaya bi wax nangam, da koy retaay ba mu wax lu mu bëgg a wax, wala mu ñambaas ko ba aaya bi bëgg a jéem a tekki moom la mu bëgg moom. Su ko defee ñi xamul ni kii aaya la indi, kon kay lii leer nañ, fekk wallahi azim ab lëndëkat bu mag la, muy lu doy waar, wallahi azim muy lu doy waar. Kon la muy wax ci aaya boobu, aaya boobu le, aaya bi waxul loolu dèjà, aaya bi waxul loolu. Iza tamanna, waaw, xool Yàlla ni allazina iza asaabathum musibatun, iza asaabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Iza mooy ñi nga xam ne bu leen musiba dalee rek, ci tàng tàng dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dañuy dellu ci Yàlla. Ndax kooku musiba da koy dal rek, après mu xaar bi bu yàgg a yàgg ba jóge fi, après ñu waxal ko inna lillahi, ki ko war a wax déet. Kon ki musiba dal nga xam moo am natt googule, mbokkam faatu wala nangam wala nangam, moom mooy wax loolu ci jamono joojee. Kon isa la lay tekki, day wan ni ca jamono jooju lay am loolu li am. Kon Yàlla bu ne illa iza tamanna, mooy yonent ba jamono ba muy jàng, alxa seytaan fi umniyatihi. Kon yonent bi ba muy jàngale, Yàlla wax seytaan jéem a sànni dara ci njàngam boobu la. Mbàkke Sakho yi déedéet, firee ko moom yonent bi day jàngale ba jóge fi, ay nit ñëw sax ay wax ci ginnaawam, anam ci aaya bi. Léegi ndax kii moom moo topp alxuraan wala kii réerékat la? Muy benn. Ñaar, nee na asaka moom mooy liggéey ba wàcc, nit ki liggéey ba wàcc rek seet lu ko soob rek mu génne ko joxe. Ci déggin Mbàkke Sakho asaka kon borom kon nit mën naa gagné journée milliard, génne 1000 francs joxe. Loolu ban fayda la am ak sens Yàlla di ko faratal? Ci déggin Mbàkke sax Yàlla tegul ni dara, yaa mooy nit ki mooy seet lu ko soob rek bu mën liggéey 100 000 francs génne benn 200 joxe. Li muy asaka, xam nga lii caaxaan mënu ko weesu. Léegi Yàlla bu muy wax asaka dafa ni faridatan min Allah, farata la ko Yàlla faratal. Waaw, farata ko Yàlla faratal. Ndax Yàlla mas naa faratal dara? Dañu xool li Yàlla faratal yëpp, ndax Yàlla faratal na dara loo xam ni dafay doomu aadama moo koy defee ni mu ko soobee? Amul. Julli bi ko Yàlla farataalee, loo ci gis? Ndax nit ki mooy seet waxtu bu ko neex mu julli? Déedéet. Ndax nit ki mooy seet formule bu ko neex mu jullee ko? Déedéet. Yàlla moo ne waxtu sàngam ngay julli, nii ngay jullee. Bi Yàlla farataalee koor, ndax nit ki mooy seet weer bu ko neex mu woor? Ndax nit ki mooy seet heure bu ko neex mu woor? Déedéet. Yàlla maa weer sàngam ngay woor, heure sàngam ba heure sàngam ngay woor. Bi Yàlla farataalee aj, ndax nit ki mooy seet weer bu ko neex mu aj ak jour bu ko neex mu aj ci? Déedéet. Yàlla maanaam weer sàngam mooy weeru aj, fan sàngam lañuy def ci aj bi. Kon lii mooy farata gu Yàlla faratal. Kon Yàlla naka lay farataale asaka? Aqimu salaa wa aatu zaka, taxawal leen julli, joxle asaka. Farata googu ya asaka boobu Yàlla faratal ko pare, nit ki mooy seet nu mu ko neexee mu jëfe ko. Ban farata? Nit ki mooy seet moom nu ko soob mu jëfe farata boobu le, nii laa ko bëgg a jëfe. Léegi nga xam ne farata bi nii ni nga koy jëfee du bokk, ku nekk loo neex ngay jëfe. Maa ngi sax ne loolu mooy farata. Kon kii xamul sax lan mooy farata, wallahi xamul li farata. Léegi nag kii moom moo ñooy dafay défier njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii moo ñooy dafay défier bépp boroom xam-xam boo xam ne jaar na ci xeet bi Yàlla yónnee yonent ba tey jii ñu jàngale lii, kii mooy leen défier. Ñu ne xam-xam lay jàngale. Subhanallah. Kon nañu jàng aay yi nga xam ne moom la Mbàkke Sakho jàng ni mooy ay asaka, ngeen xool ndax ay asaka la wala du asaka. Bu paree ñu indi la ay yi nga xam ne nag moom la Yàlla wax asaka, nga xam ne waa ji wallahi lëntalkat bu mag la. Lu tax mu def lii? Xam na ni asaka ne ko Yàlla jàngale ci alxuraanu karim, kenn moo ko mën a leeral mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa bokk ci mission bi. Léegi nag moom dafa bëgg a seppi loxo yonent Yàlla moom ci diine ji mu set wicc teg nële, dara topp duñ ko topp yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag moom ñu ñëw mu jàngal ñu ni ñu déggee asaka moom. Léegi su ko defee day rab ay rab ci alxuraanu karim bay lima asaka. Ñu xool incha allah. Si ma dafa ni yasalunaka maza yunfiqun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin. Moom ne lii ma asaka. Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj nit ñi lan la ñuy financé. Yàlla mu ne lépp, Yàlla mu ne nee leen lépp lu ñu financé ci lu baax mu déparé seeni waajur. Wal aqrabina, waxul zul xurba de, zawil xurba ak aqrabin bokkul. Wal aqrabina ak ña ko jege moom. Aqrab mooy ñan? Nit ki doomam, soxnaam, ay frère am, mu wàcc ba suuf, loolu mooy aqrab, ñu la jege. Bokkul zawil xurba, mbokk jege ñaale yi bokkuñu. Boo xoolee bi Yàlla di wax ci miraas, ay bi njëkk a wàcc, li Yàlla wax: kutiba alaykum iza hadara ahadukum al mawtu in taraka xayran wasiyata lil walidayni wal aqrabin. Boobu miraas bi njëkk a wàcc mooy nit ki booy bàyyee dara, ña ko war a donn mooy ay waajuram ak aqrabina, mooy ña ko jege, doomam, soxnaam ak bu frère waree donn. Waaye xoolal bi Yàlla wax zawil xurba, mbokk jege ñaale, li Yàlla wax: wa iza hadara al xismata ulil xurba wal yataama wal masakini farzuquhum minhu. Boo leen di miraas nag ba nga xam ne mbokk jege ñaale yi ñëw nañ fekkee miraas ba, wala jirim wala miskin, ut leen dara ngeen jox leen ca, ngeen may leen ca. Waaye nag gis nga aqrabina moom dañoo bokk ci miraas bi, waaye zawil xurba bokkuñ ca, yaa leen may rek. Kon Yàlla ñan la wax fee? Ñu ngi lay laaj ñan lañu war a financé. Yàlla ni lépp loo xam ne financé ngeen ko ci lu baax, mu commencé fa lil waalidayni, say waajur, wal aqrabin. Aqrabin mooy say doom, say soxna, bay wàcc say frère. Waa léegi kon asaka, bu dee lii bay asaka, kon asaka nit ki da ko war a génne ba pare, loolu sarax boobu joxaat ko ay waajuram, ay doom, ay soxnaam, moo koy moo ko lekkat. Kon bu dee lii Mbàkke sax wax mooy asaka, kon waa ji kon génne asaka jox kenn, moo ko lekkat. Kon moo ko lekkat. Kon waaye dafa génne asaka pare, kon yow kon amul benn sens. Kon da nga liggéey ba pare, yow nga génneewaat la nga war a génnee ci li ko Mbàkke sax tudd asaka, joxaat ko say waajur, say doom, say soxna, say frère. Yow loo génne kon? Kon loo génne? Kon xam nga ne lii asaka. Kon li ay bi mu wax, Yàlla financé la wax. Dañ ko doon laaj, Yàlla moo ñaax gaa yi dee leen financé, dee leen joxe. Ñu ko laaj kan la ñuy jox, mu ne ki war a jox ku jiitu mooy si bu liggéey pare denc, dafa am ñu war a jox. Ko war a jox? Mu ne sa papa njëkke, say doom, sa soxna, wàcc say frère. Kon lii la gaa yi doon laaj. Mu soogay ñëw nag ni beneen aaya bi Yàlla mu ne wa yasalunaka maaza yunfiquun qul afwa. Ñu ngay laaj lu ñuy financé, wax leen afwa mooy des ci alal ji, ñu des ci alal ji nga joxe ci. Léegi bu dee Mbàkke Saar fay li ma asaka, kon nit ki bu jëfee ay bëgg-bëggam ba mu des, lépp des ta ko war a joxe, li des ci alal ji mooy li bismillah. Moo ma nee lu may joxe, ma ne ko boo joxee ba pare li des, yow nga joxe li ngay joxe dépense ba pare, mu des 50 bi, ko 50 bi nga joxe na moo des. Kon xam nga ne Yàlla waxul aaya bi asaka, déedéet, lii financement la doon wax. Te dinañ indi aaya yi nga xam ne Yàlla wax na ci wàllu infaq yépp, nga xam ni financement la. Bismillah. Yàlla mu ne wa in kunna ulaati hamlin fanfiqu alayhinna. Infaq li Yàlla wax, Mbàkke sax wax ni moom mooy asaka. Yàlla dafa ni ñu ngi lay laaj ñoom maam soxna sa soxna yi nga xam ne fase nga ko, mu yóbbaale ëmb, mu yóbbaale ëmb. Yàlla mu ne nanga ko financé moom ndax dafa ëmb sa doom. Kon ndax soxna so sarax nga ko war a jox? Ba li bu dee infaq finance boobu mooy asaka, kon soxna so na da nga ko war a sarax yow, da ngaa liggéey pare génne dara sarax ko soxna si, déet. Kon da nga ko war a dundal ndax moo ëmb sa doom. Kon infaq nekkul asaka, nekkul sarax. Bismillah. Yàlla wax ni wanfiqu mimma razaqakum sirran wa alaniya. Financé lañ ci nga xam wërsëgal naa leen ko lu nëbb ak lu feeñ. Mooy nit ki ne dimbali nit ki ci secret ak lii lay am dimbali yoo xam ne publiquement la war a mën a doon, maanaam loolu moom obligation la doon. Yàlla ma deen def loolu. Beneen bi Yàlla ne allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaar, ñi nga xam ne dañuy financé alal guddeeg bëccëg, mooy ñoom li Yàlla jox dañ ciy joxe nit ñi. Loolu finance la, dimbali la, infaq. Loolu loo dëgg Yàlla dama ko farataal, Yàlla koy da ciy ñaax nit ñi rek, bokkul ak asaka. Mooy Yàlla ne lan tanaarul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Gis ba léegi infaq day ñëw, ba moo waxoon ni yasalunaka maza yunfiqun, mooy loolu asaka. Ba léegi baatu infaq mi ngi ñëw, muy finance bi. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yàlla ma doole am mbaax mukk loolu da ngeen joxe li ngeen bëgg. La mooy loolu? Mooy nit ki boo ne damay may nit ki ab yére, yére doo sol yére ba yow bëggatoo ko sol nga koy joxe, déedéet. Kon bëggatoo ko, kon yow mayoo ko, yow même boo ko tegoon foofu doo ko sol, kon genre sànni la rek. Kon Yàlla mooy la ngay jox nit ki di ko may, na fekk yow boo ko placé woon na ko utiliser, mooy la nga bëgg pour utiliser ko na nga koy maye, kooku du sarax. Kon Yàlla dafa ne doo leen am mbaax loolu da ngeen di joxe li ngeen bëgg. Kon loolu ñaax la ci wàllu joxe, du asaka, pour mu leer.
Suñu borom waxaat ni moom Yàlla bi yahud ne loxo Yàlla dafa dagg ndax Yàlla du joxe, lan la Yàlla wax? Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasaa. Infaq, ndax Yàlla day génne asaka, ndax Yàlla day saraxe? Yàlla waxal ba xam infaq. Yàlla mu ne déedéet, sama loxo yi daggul, dafa tàlli di joxe, damay joxe ku ma neex man Yàlla. Kon infaq Yàlla utilisé, yunfiqu kayfa yasaa, nu mu ko neexee day joxe, nu mu ko neexee. Ndax ko da ngaa Yàlla day saraxe nu mu ko neexee? Ndax da ngaa Yàlla day génne asaka? Ko Yàlla adressé boo xam sax baat infaq, nga xam ne infaq kon du asaka. Infaq boobu Yàlla adressé na ko sax yéeféer yi, kon ndax yéeféer day génne asaka? Yàlla nee na inna allazina kafaru yunfiquuna amwalahum li yasuddu an sabilillahi fa sa yunfiquunaha summa takunu lahum hasratun summa yuxlabun. Yàlla mu ne ñi weddi Yàlla dinañ financé alal ngir baaree santaane Yàlla gi, ngir baar diine Yàlla gi, waaye dinañ ko financé pare ñu duma leen, mu nekk pertange si ñoom. Dinañ financé infaq boobu mooy Mbàkke Sakho waxoon mooy asaka. Yàlla adressé na ko sax yéeféer yi, ndax kon yéeféer day génne asaka? Kon loolu la yéeféer génne asaka la. Kon Mbàkke Sakho xamul luy asaka, wallahi xamul luy asaka, muy lu doy waar. Kon Yàlla ba mu faraate asaka pare daf ci laafaale yi nga xam ne nag li ñuy wax tataw, mooy saraxu coobarewu, dimbal boo xam ne coobarewu la, nekkul warteef sa kaw, waaye nag da ciy ñaaxe. Moo tax Yàlla ni wa aqimu salaa wa aatu zaka, joxe leen asaka, taxawal leen julli, joxe leen asaka, muy farata, yépp nekk fi lu amri ndigal. Yàlla nag ni waqradullaha xardan xasana, ngeen lebal Yàlla bor bu rafet. Kon bee dafa ne def leen, kon ndigal la boo xam farata la, taxawal leen julli, joxe leen asaka, kon farata la. Waaye lu tax ma ne après nag Yàlla ma ne ngeen lebal Yàlla bor bu rafet, boobu mooy lan? Boobu mooy sarax yi ngay saraxe, boobu nekkul farata, waaye nag saa yoo lambee sarax sarax rek daa mel lebal nga Yàlla, ëllëg Yàlla dina la ko fay. Kon loolu la Mbàkke Sakho def asaka, ndax loolu asaka la. Waqradullaha xardan xasana, na ngeen lebal Yàlla bor bu rafet. Ndax lebal force la? Ni mën nañoo force nga lebal ma, déedéet. Kon dalay neex nga lebal, mooy dalay neex nga saraxe. Waaye nag nit ki ba liggéey la ba pare nga war ko fay, dana force nga fay ma, temps la am ci yow, loolu force la. Loolu mooy asaka, mooy àq la goo xam Yàlla ko am si biir alal. Mbàkke Sakho jaawale nag tëkkale boole joxe coobarew ak asaka bi nga xam Yàlla ko moom. Subhanallah, ndax kii war naa wax ci diine? Yàlla lu mu teg ci aaya bi mu ne wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Maa ba nekk ismu sart. Wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo xam ne nag jiital ngeen ko, moo xam mu yiw rek, mu yiw, da nga fekk ci Yàlla. Loolu mooy lépp lu waay def, julloo pare teg ci naafila, woor pare teg ci wooru naafila, aj pare teg ci umra, asaka pare teg ci sarax, yooyu mooy yu baax yooyee. Lépp loolu mooy def ci lu baax, Yàlla mooy di nga fekk ci Yàlla. Kon nga xam ne Yàlla dafa asaka pare soo koy wax kii joxe joxe coobarewu. Léegi Mbàkke Sakho na définir la mooy différence ñaar, amul différence ñaar yooyu. Dégg sax mu ne asaka mooy li ñu tuddee sarax. Kon kii mooy wax ne kii xamul. Kon lii du asaka, lii infaq la. Ndax Yàlla loolu Mbàkke Sakho wax ni dañoo laaj yonent bi lu ñuy financé, Yàlla adressé na loolu ni nit ki bu soxnaam nekkee jigéen wóor dama fase ko, da ko war a financé. Ndax da ko war a jox sarax la? Ndax da ko gën a jox asaka la? Déedéet. Yàlla wax na ni doo leen joxe, doo leen am mbaax lu da ngeen joxe li gën a bëgg. Ndax asaka la? Déedéet, mooy saraxe. Doo joxe loo xam soxaatoo ko. Yàlla wax na moom suñu borom ay loxoom daggul, mooy du ñàkk a joxe, moom Yàlla day joxe. Kon dafa joxe boobu day financé, ndax finance boobu mooy Yàlla day génne asaka wala day saraxe? Déedéet. Yàlla wax na yéeféer yi dañuy financé pour baare yoonu Yàlla bi, waaye loolu ñu financé perte nga lay doon si ñoom. Ndax financé boobu asaka la? Te même baatu financé boobu Mbàkke Sakho wax mooy asaka. Kon Mbàkke Sakho ràññelewul lan mooy infaq ak zakat. Léegi nag ñu indi beneen aaya boo xam ni mu doy waar lu ci Mbàkke Sakho wax. Da ko wax ba pare taxaw, da ko wax ba pare taxaw. Ndax lu tax mu taxaw mooy mënu koo yeggali, mënu koo yeggali. Déglu leen baax a baax a baax.
Ak mu waxaat fee ni walladina fi amwalihim xaqun maalumun lissaa'ili wal mahrum, ak ñi nga xam ne ci seen alal am na xaq bi ñu xam ngir ñi nga xam ne ay laajkat lañ ak ñi nga xam ne dañ leen a xañ. Nga xam ne nit ku mu mën a doon ko.
Wa fi amwalihim haqqun ma'lum, mu ne sarax la, haqqun ma'lum mooy waa ji mooy génne lu ko neex. Kon la mooy ma'lum? Kon est-ce que kii xam dégg na dégg na arab nag ngay firee alxuraan déggu arab? Yàlla mu ne inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàcce muy atte goo xam ne ci lam yu arab laa ko wàcce. Kon mënoo ko dégg mu te demoo jàngi lang arab. Lam mooy haqqun ma'lum, àq ju ñu xam. Su ma waxoon de am naa ci yow xaalis bu ma xam, ndax xaalis ba xaw ma ñaata la. Ok, xam naa ñaata la, naam toll mooy bu ma xam, mooy xam naa ñaata la. Am naa kër yoo xam ne xam naa ko, mooy xam naa nombre kër yi ma am. Kon Yàlla bu nee xaqun maalum, àq ju ñu xam muy asaka, kon mooy àq la joo xam ne Yàlla xam ne alal ji temps ci war a génn. Bu dul loolu kon maalum mooy nu muy tekki déggu arab. Ñu ñëw indi ci alxuraanu karim, alxuraan ko indil ñu wan la ay Yàlla wax maalum, nga xam lan mooy maalum, nga xam ne waa ji wallahi azim man ñi ko def borom xam-xam yéem nañ ma ko, yéem nañ ma lool wallahi azim. La la Yàlla wax, Yàlla fa ne alxajju ashurul maalumaat, aj de weer yu ñu xam la. Aj ndax xamuñ ban weer la? Ah kay, wala ki mooy weer boo neex mu aj. Kon maalum la Yàlla wax, maalum. Yàlla wax ci asaka xaqun maalum, mu ne alxajju ashurul maalumaat, muy maalum boobu la. Kon weer la boo xam bu yéen xam bi may weeru aj. Kon maalum mooy loo xam ne xam nañ kañ la ak nu mu toll. Beneen bi Yàlla mu ne wa ma ahlakna min xaryatin illa wa laha kitaabun maalum. Yàlla mu ne mosuma alak benn dëkk loolu utal naa la app joo xam ne app ju ñu xam la. App ju ñu xam mooy lan? Yàlla xam na kañ la mbugal may ñëw, wala après xam kañ la mbugal may ñëw. Kon maalum foo ko déggee mooy xam nañ kañ la. Yàlla mu ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi xadarin maalum. Yàlla mu ne lépp lu may wàccee ci wërsëg, moo xam lu mu mënta doon, magasin baa nga ca man Yàlla, te du ma ko wàccee loolu ci kem bi nga xam ni kem bu ñu xam la. Yàlla xam na ni nawet bi ñaata litre ndox moo war a wàcc. Maalum mooy ñaata litre ndox la. Kon foo déggee maalum rek mooy xam nañ taala. Bismillah. Yàlla xaala innaka min al munzarina ila yawmin waqtin maalum. Bi Iblis waxee Yàlla muñal ma, nan la ko Yàlla wax? Yow de ku ñuy xaare nga, ku ñuy muñal nga, waaye nag ba ci bis, ci waxtu boo xam bu ñu xam la. Kon Yàlla xam na bis ba, waxtu ba Iblis yi faatu. Kon maalum Yàlla utilisé. Yàlla waxaat ni aj mooy li yashadu manafia lahum wa yaskuru isma Allahi fi ayamin maalumat. Ñi aj dañuy dem ngir fekkee seeni njëriñ, fekkee seeni njëriñ, dafa tudduru Yàlla ci fan yi nga xam ne fan yu ñu xam la. Ndax fanu aj yi xamuñ ñaata fan la? Ah kay, fanu aj yi xam nañ nangami jour fa di aj la. Kon fu Yàlla utilisé maalum rek mooy xam nañ taala. Kon Yàlla bu ne sa alal ji am na ci àq asaka joo xam ne xaqun maalum, àq ju ñu xam la, mooy àq ja mooy taala. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallama ni àq ji bu tollee nangam taal bu ciy gën. Sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Yàlla ne ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Lii la Mbàkke Sakho bañ, moo tax mu indi ay tappaleem, jël ay yoo xam ne ci financement la Yàlla wax, mu ne mooy asaka tëb ay yi. Subhanallah, lii doy war la, lii doy war la. Kon xoolal yi nga xam ne Yàlla wax na lépp maalum, li Yàlla waxee maalum boo xool ndax Yàlla xamuñu lan la, lépp xam nañ exact lan la. Bu dee dat xam nañ dat la, bu dee nombre la xam nañ nombre nangam la, bu dee ay bis la xam nañ ñan bis la. Kon Yàlla naka lay waxee kon fi amwaalihim haqqun maalum, seen alal yi am na si àq Yàlla joo xam ne àq ju ñu xam la, nga ne alal àq jooju waa ji mooy seen lu ko neex rek mu génnee ko. Kon nekkul àq ju ñu xam. Ba dee damay liggéey ci yow ba ne xam naa ci yow li ma war a fayeeku, ba li ma fayeeku mooy yow dee nga seet la neex jox ma ko, xamu ko, xaw ma ko, da yaay seet la neex jox ma ko, xaw ma ñaata rek may fay, waaye xam naa li may fay mooy bu weer bi dee boo fay lu ma benn déet manqué ne temps, ndax xam naa li nga war a fay. Loolu mooy maalum. Kon Yàlla bu ne asaka àq Yàlla joo xam ne ju ñu xam la, mooy àq la joo xam ne alal ji mu toll Yàlla xam ne taa nga ci war a génne, taa nga ci war a génne. Kon li ma wax ne Mbàkke Sakho wallahi azim dafa juyoog alxuraanu karim, dafa réer alxuraanu karim. Li ko yóbbee nag mooy dafa jàngul langue arab ba nga wax ci diine, ba nga wax ci diine. Léegi jël place boppam te ko place yonent, weddi li yonent man warta leeral dara, warta jàngal dara. Léegi moom mooy ñoo di jàngal nit ñi. Nit nag ku am sa woye di gëm Mbàkke Sakho, bismillah, nga xam ne ëllëg da nga taxaw kanam borom subhanahu wa taala, nga xam ni ndax yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónnoon ci yow wala Mbàkke Sakho la Yàlla yónnoon ci yow.
Léegi nag ñoo indi aaye yi nga xam ne Yàlla détaillé na kan lan war a jox asaka. Ngeen xool ndax dëppoo nag li Mbàkke Sakho wax wala déet. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa ni: innama sadaqaatu lil fuqara. Sarax de, ñi ko war a lekk, ki asaka ñi ko war a lekk mooy faqiir yi, wal masakin ak miskin yi ñu ko war a jox, wal amilina alayha ak ñiy liggéey ci asaka, dañ ci ñëw léegi-léegi, wal muallafatu xulubu ak ñi ngi ñi miina seen xol, dañ ci ñëw, wa fi riqaab ak ñi nekk ci njaam ñu war leen goreel, wal xaarimiina ak ñi nga xam ne ñoo yor bor ñu war leen fayal seen bor bi, wa fi sabilillahi ak lépp loo xam ne dañ koy def ci yoonu Yàlla, moo xam tabax jàkka la, hôpital la, yoon la, école la, fi sabilillah la. Wa ibnu sabil ak doxandeem boo xam ne tukki na étranger ba war a ñibbi, amul lu ko delloo, mu tële lool, ñu war a génne asaka jox ko pour mu ñibbi. Yàlla nag mu ne faridatan min Allah, lii farata la bu Yàlla farata ci ko jullit ñi. Allahu akbar. Kon Yàlla asaka, Yàlla moo ne joxal leen ma ko ñii. Waa ñii aay bi Mbàkke sax waxoon ni mooy asaka, yasalunaka maza yunfiquun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin. Lépp loo leen joxe ci lu baax, seeni wayjur ak ñi leen jege. Ndax Yàlla asaka bi tudd na ci ñi la jege? Tudd na sa waajur? Tudd ko ci de. Ndax tudd na sa waajur? Déedéet. Witi Yàlla wax sa waajur newu ci, say doom newu ci, say soxna newu ci, doo ci gis jirim, tudd ci jirim. Kon ndax li Mbàkke Sakho waxoon moo tax nanguwul jàng aaya bi, ndax xam ne li muy asaka te bu ñëwee dina am lottu pour leeral aaya bi. Ñu ñëw nag incha Allah ci biir aaya bi ngeen xam ne Mbàkke Sakho day fo. Yàlla mu ne innama sadaqaatu lil fuqara, asaka ñi ko war a lekk mooy faqiir yi. Mbàkke Sakho mu ne bu fekkee dañoo war nar a xaar at, est-ce que waa gaa yi du ñu dee? Yow ñaata faqiir ñoo dëkk ci koñ yi, mosu ñoo yalwaani, mosu ñoo taxaw talal loxo, donte bu teyee ñu lekk, subaa ñu ñàkk a lekk, te pourtant ñuy góorgóorlu di dund ñaata at, ju ay njaboot, lu tax ñu dee? Waxu caaxaan yooyu mooy lan? Léegi boo xaaree ba at foog waa gaa yi dee. Subhanallah. Ñaata koñ boo dëkk am na faqiir yi fa dëkk yoo xam ne kenn musu gis ñu yalwaan kenn, te pourtant ak lu ñu mën a dundee, lu mu ñàng ñàng ñàng, ñu ngi ciy góorgóorlu. Bu teyee ñu lekk, ginnaaw suba ñu toog, mën nañ añ, ñu ndékki, mën a ndékki, duñu reer, te pourtant ñu ngi dund ñaata at ba léegi di jur ay doom, tax nañu dee. Kon waxi caaxaan ngay wax Mbàkke Sakho. Kon suñu Borom subhanahu wa taala bu ne asaka ña ko war a lekk mooy faqiir yi, ki ñàkk lool ba nga xam ni sax man boo xaajoon ci misaal weer bi ñetti yoon, la mën a dundee mooy benn xaaj ba, ñaari xaaj yépp day kolo kolo. Bu dee miskin nag mooy koo xam ni mën na dund ba ci misaal ba xaaju weer wa, waaye des ci weer mënu koo yeggale, day kolo kolo. Am nañ différence ñoom ñaar. Yàlla ma dañuy jox faqiir ba ci asaka, dañuy jox miskin ba. Ak kan? Wal amilina alayha, ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci asaka. Mbokk yi, dem leen ngeen posé Mbàkke Sakho question. Billahi lazi la ilaha illa huwa, doon tontu mukk. Ngay leen wal amilina alayha bi mooy ñan? Yàlla mu ne asaka nañ ci fay ñi nga xam ñooy liggéey ci asaka. Kuy liggéey ci asaka? Bu dee Mbàkke Sakho li mu wax amul ku liggéey ci asaka, waa ji mooy liggéey ba ci lam posam, ku kam mooy liggéey ci asaka. Kon nga xam ne asaka programme la boo xam ni l'islam da koo tëral. État l'islam bu amoon tey jii day am ñu état l'islam programmé, délégué leen, ñoom ñooy dem di wër di encaisser asaka. Yàlla mu ne ñooñ di wër di encaisser asaka yi nag, jël asaka yi ci nit ñi, nañ leen fay ci asaka bi. Wal amilina alayha. Léegi mba xoolal ndax lii Mbàkke dëppoo nag li Mbàkke sax wax. Bu dee waa ji may liggéey ba pare, man liggéey benn 5000, génne benn 200 joxe, léegi ana kay liggéey si asaka bi? Bañ ko ci fay amul. Kon Mbàkke Sakho day wan ne ay yam wax ak asaka bokkul. Wal amilina alayha, kam mooy liggéey si asaka kon? Wala kon bu fekkee loolu la, kon état bi day yebal ay gars yoo xam ne ay mbuus lañu war a war si mbedd yalwaan, taxaw ci àngal ko ñu wàcc sànni ci 200, 300. Kon léegi Yàlla day taxawal état boo xam ne état l'islam boo xam ne day emploi ay yalwaankat. Donc xam nga li jaaxal la. Léegi bu dee Mbàkke Sakho wax moom wala amina alayha rôle am na ci, kon mooy état l'islam day am programme ay nit yoo xam ni leen jox ay mbuus ak ay booto ak ay bool, ñu taxaw ci àngal ko ñi bopp marché yi, mbedd yi, waaw, ku am looy joxe joxel yalwaan. Gis nga buñ paree ñu fay la ci. Léegi islam mi nga xam ni dafa war a teg programme bu xeex ndóol nit ñi mën a am, l'islam mooy promouvoir yalwaan. Lii mooy gëm-gëm Mbàkke Sakho, ay caaxaan la. Yàlla mi ne wal amilina alayha, ak ñu ciy liggéey. Kon nga xam ne boo ko leen Mbàkke Sakho wax.
Yàlla mu ne wal muallafatu xulubuhum, ak ñi nga xam ne dañuy miine seen xol yi. Allahu akbar. Ci lan yonent bi moo ñu leeral mooy ñi nga xam ne dañuy miine seen xol ci l'islam, pour ñu bëgg l'islam, gën a xam l'islam diine jàmm la, diine nangam la, ñu jox asaka. Waaye bu loolu yéen dana wax leen Mbàkke Sakho ñan ñooy muallafatu xulubuhum, du leen ko mos a wax alxuraanu karim, ndax Yàlla leerloo ko ñan ñooy muallafatu xulubuhum. Boo ko dekkee ci arab mooy ñi nga xam ne ñuy miinal seen xol yi. Léegi miinal xol ci Yàlla, Yàlla waxu ko. Kon yonent Yàlla moom moo ñu ko leeral. Bu ko Mbàkke Sakho firi rek, firi yonent Yàlla moom la jël wala xel boppam moom. Bu jëlee xel boppam mooy bu leen jël yonent bi, jëleen sama xel man, Yàlla yónni ko ci yéen. Bu jëlee bu yonent bi, kon la mu waxoon ne alxuraan mooy leeral boppam, kon wedd na loolu. Mais aaya bi doo leen mës a gis fu ko Yàlla leer ci alxuraanu karim, yonent bi moo ko leeral, ndax Yàlla ko yónni. Kon lépp moom benn bi la. Kon laaj leen ko moom, yéen ñu ko gëm, ni lan ñan ñooy mu'allafatu qulubuhum, te bu leen wax xalaatam de, na indi aaya boo xam Yàlla ko leer ci alxuraanu karim, billaahi du ko indi. Yàlla mën a wa fi riqaab, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci njaam, nañ jox asaka pour goreel leen. Bi jaam di am, nit bu nekkoon ci jaam ba bëgg ñu goreel ko, bu njiitu jullit ñu engagé asaka pare, dafa jor a génnee loo xam ne goreel ñooña, am jox ko ci ñi nga xam ñoo moom jaam yooyu, ñu goreel leen. Waaye léegi système bi lii Mbàkke Sakho wax léegi, li ñu ci goreelee jaam, liggéey ji mooy liggéey ba ci lamb 200, 100, 100, ku nekk mu joxe. Ñu dëkk koñ bee jox waa ñu gis ñu yalwaan, ñi ñu gis yàlla jox leen. Léegi kon bu boobaa ki nga xam ne dafa nekk ci jaam bëgg ñu goreel ko, day dem taxaw ci àngal koñ bi rek yor potam, jaam laa, dama bëgg ñu goreel ma, jox leen ma asaka. Gars yi sànni 200, 300. Léegi bu fekkee ni lañ ko war a goreel 3 millions la 4 millions, kañ lay gore moom ba yow ma xam di gore? Kon lii du programme, lii ay yëfu caaxaan la. Kañ lay gore kon? Kon léegi moom exposé na boppam ci benn yalwaan. Léegi l'islam mooy ñaax yalwaan léegi. Subhanallah. Beneen bi mooy wal xaarimiina, ki am bor ba bor sonal ko lool, moo xam boru 1 million, 2 millions, moo xam mu wóor ne kii ñàkk tax mënu ko fay. L'islam dafa ni bu ñu jëlee asaka yooyu nañu fayal kooku borom boobule asaka bi. Léegi lii Mbàkke saa wax ni mooy asaka, ku wàcc rek lamb 200 saraxe joxe, saraxe noonu saraxe. Léegi nan la ci nit ñi fayee ba 3 millions, 4 millions? Nañu ko leer incha allah. Léegi waa ji am bor bot moom day gën a weeru, moom am na bor pare gën a weeru. Léegi yor mbuusam taxaw ci àngal koñ bi, yor na gars yi damaa am bor boo xam daf maa diis temps la, kuy joxe asaka jox ma, kuy saraxe saraxe. Léegi Yàlla au lieu mu suturaal kooku am bor, mais Yàlla da koo weer, demal demal nga weeru ci mbedd ma, ñëpp xamal la da ngaa am bor, yaa ngi yalwaan. Non, subhanallah. Lii ana xel ñuy dégg waa ji ne waa ji xam-xam lay wax, te ñii lay wax ñoo jox asaka. Bu dee formule bi Mbàkke saa wax lañu jox asaka, kon ñii sa bopp dong lañ ma def. Beneen bi mooy wa fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, tabax teen, jàkka. Kon bu ñu war tabax teen wala jàkka wala hôpital, day war taxaw ci mbedd yi wër di yalwaan. État bi emploi ay nit ñu taxaw ci àngal yi, ku nekk li waaye am ngi tabax jàkka, lu waaye am ngi tabax teen, lu waaye am ngi tabax ay yoon, hôpital. Subhanallah. Léegi l'islam day promouvoir ay yalwaankat. Xool baax a baax. Yàlla mu ne wa ibnu sabil, doxandeem mooy étranger boo xam ñëw na ba war a ñibbi dëkkam, réew ak réew, nga xam ne billet bi 800 000, 500 000, 700 000, amul lu ko delloo, te xam nañ ci bëgg na di la mënul dellu. L'islam mu ne boo leen jëlee asaka encaissé ba pare, yëkkati leen ci ngeen jox kooku mu mën a ñibbi. Léegi bu dee système bi Mbàkke Sakho wax, waa ji mooy liggéey pare lam poosam. Léegi kon waaye moom tamit day yor saagam wala mbuusam wala potam taxaw ci àngal ko, dina ma ne étranger la bor a ñibbi. Léegi lu waaye am, gars yi sani 100, 200, 300. Léegi mu war a xaar pour mu war 800 000, mu dagg billet avion pour dem. Léegi képp ku am soxla rek ñu war a jox asaka rek, islam dalay weer ci mbedd mi, dama ci mbedd nga yalwaani. Ndax lii mooy programme l'islam. Kon nga xam ne lii du asaka. Demal ci réew yi nga xam ni ñoo appliqué lii Yàlla wax asaka bi, nga xam ni nisaab lay doon. Nit ki bu amee temps génne ci àq Yàlla, dañ koy dajale ba doon somme boo xam bu am solo la. Moo tax dëkk yooyu bi ñu ko joxee seen biir, ñoom dafa dem ba à la fin ñoom amatuñ ku ñu war a jox asaka, dañ koy mujj indi ci dëkk yu ndóol yi. Allahu akbar. Nga xam ne lii mooy jubluwaay l'islam. Mooy l'islam bu ñu jëlee asaka ba pare, bu ñu joxee miskin ba, miskin ba dafay noppee yalwaan, pare na ci yalwaan. Faqir ba pare na ci ñàkk, day moom kay day jéem a investir pour bu déwénee moom sax mën a génne asaka moom. Kon lii mooy programme l'islam. Kon asaka dafa ñëw pour xeex ndóol, waaye Yàlla du farataal loo xam ne dafay doole yalwaan, déedéet. Mooy kon Yàlla dafay promouvoir ndóol. Kon lii mooy wan ne waa ji ñàkk naa xam alquranu karim, wallahi ñàkk naa xam alquranu karim. Moo tax Yàlla bi mu waxee yonent bi sax dafa ni ko xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
Jëleel seen alal yi asaka, ma xam dafay di laabal sellal leen ca. Kon jëlal la ko wax, jël. Kon li ngay jël bokk li lay jox, kii moo ko joxe coobare boppam, kon jëloo. Kon asaka dañ koy jël, mooy temps la ak Yàlla moomoo ko. Yàlla ma alal ji bu nekkee nangam nangam, temps mooy ci ak Yàlla. Léegi nag ci dégg ni Mbàkke Saaxo, nit ki mën naa bay toolu mango ba nga xam ni 70,000 hectare, mu récolté ko pare génne ñaari doom mango ba génne comme nu ko neex lay génne asaka. Léegi lii ban sens la amoon Yàlla di ko faratal? Nit ki mën naa bay toolu ceeb, génne ñu ba ñaari remorque ceeb, génne 2 kilo, ñu mooy asaka ji. Léegi lii Yàlla wàccee ci aaya, toftal ko ci julli, aqimu salaa wa atu zaka, ñaata yoon nga xam li mu ñëw ci Alxuraan ko ëpp na 30 yoon. Ngir lan rek? Ngir ñaari doom mango, 2 kilo ceeb, ñaari dërëm 200. Xam mooy lii ñu wàcc la ci xam-xam. Léegi nag dégg naa mu ne asaka moom nii rek la Yàlla wax ñu fa war a génnee, mooy waa ji liggéey génnee ko, waa ji jaay wala nangam ak mbay. Kon da cee génnee sàmm. Li ma ni waa ji amul xam-xam. Wa fi amwalihim haqqun maalum. Amwaal luy amwaal? Xuz min amwalihim. Amwaal mooy lan? Maa yamiilu, da nga xam ne nit ki dana jéng jëm ca. Nit ki bu amee ay kër, toujours xelam day jéng jëm ci kër ya, kër ya rek. Bu amee ay nag, xelam ci nag yi lay nekk, ay place ci place lay nekk. Loolu mooy alal, mooy loo xam yaa ko moom, toujours sa xel nga ca, sa xel nga ca, yaa ko moom. Da ngay jéng toujours jëm ca, yaa nga ca, ma nga ca alal ja, ma nga ca batig ya, ma nga ca magasin ya, ma nga ca tool ya, ma nga ca nag ya. Yooyu mooy lay wax amwaal. Kon baatu amwaal nekkul waa ji liggéey di fay ko, jóge ci la bokk. Li ma wax ne wax dëgg Yàlla da nga war a jàng waay luxa. Léegi nag bismillah, waa ji am géttu nagam, géttu xaram, ni muy génne asaka, bismillah, ak béyam, ay gileemam. Saa ba sàmme ba ñëw lay génne benn xar wala benn béy wala benn nag wala benn gileem, ñëwal lekk Mbàkke Saaxo, kooku da war a génne asaka. Léegi ndax kon sag bu sàmmee ba ñibbisi rek day génne benn nag? Alxuraan waxuloo ko de. Ndax bu sàmmee ba ñëw génne benn xar, benn béy wala benn gileem, bismillah, nu muy génne asaka? Kon nga xam ne wóot naag li nga wax. Moo tax Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala toujours ci alxuraanu kat day wax atiu Allah wa atiu rasula, waxul risalata. Topp leen Yàlla, topp leen rasul, yonent bi. Waxul topp leen message bi. Message bi la wax. Message bi ak message bi bokkul. Message bi mooy alxuraanu karim, message bi mooy yonent Muhammad. Yàlla bu ñuy toppaloo, toppaloo ñu message bi, mais message bi lañ toppaloo. Mooy kon nu mu jëfee, jëfe leen ko, nu mu doxalee, doxaleen noonu. Mbàkke Saaxo nee déedéet, duñ topp message bi, message bi dañuy topp. Message bi nag mooy yonent Yàlla Muhammad julli na bàyyi fi nit ñi, am ay nit fekk ko mu julli, gis ko mu julli, ñu koy jokkalante. Jàkkaam ba Madina musul am rupture. Boo ko yonent bi tabaxee ba tey jii, julli musu fa arrêté. Kon chaque jour ñu ngi fa julli, kon soppi ko am fa. Kon lii mooy julli. Bu ñu dalee woor ba tey, ñu ngi woor, musul dagg. Asaka zalika noonu. Yàlla nag ba toppalee yonent bi na mu ko jëfee ngeen jëfee ko, mooy aaye bu ne yonent bi mooy ko gën a xam. Fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum, fi ma shajara baynahum. Yàlla dafa ni, dafa giñ ni doo leen gëm Yàlla mukk lu da ngeen atte woo yonent Yàlla Muhammad sax, atte woo. Waxu atte woo Alxuraan de. Lan mooy atte woo yonent Yàlla Muhammad? Mooy lan? Mooy sàcc ngi Yàlla ne dagg leen loxo sàcc, fa la yem. Dagg leen loxo sàcc, fa la Yàlla yem. Bismillah. Léegi nag ndax ba sàccee dërëm da nga dagg loxoom juróom wala daa am lu ma toll? Alxuraan waxuñu ko, yonent moo ñu wax ni bu sàccee nangam la war a toll. Léegi dagg leen loxo la wax, fii mooy loxo, fii ba fii, ndax fii la ñuy dagg ba fii wala daa am fu ñoo tagg? Yonent bi ne déedéet, dagg leen fii. Loolu mooy litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kon yonent bi lii mooy réussir Alxuraanu karim. Yàlla dafay itlaaq bayal dara, yonent bi ñu tënk ko. Kon lii mooy Mbàkke Saxo li bëgg a effacé. Léegi nag nit ñi demeek seen xel. Moo tax bu leen yaakaar ni pas-pas bii Mbàkke Saxo am, Qur'aan yi ñu dem Alxuraan kese jàll lañu, mais ñu wuute pas-pas. Am na ñoo xam ay yi Mbàkke Saxo jël la ñuy jël, mais duñ ko firee sax ni ko Mbàkke Saxo firee, neen lañ koy firee. Ku nekk sa dégg bopp nga am. Léegi fu ñu jëm? Léegi bu ñu génnee yonent Yàlla Muhammad ci njàngale bi, fu ñuy mujjee mooy ku nekk sa xelam bopp nga jëm. Loolu mooy sànku nag. Te Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci buumu Yàlla yi te ban tàqalikoo. Ban tàqalikoo moo gën a rëy ku nekk jël Alxuraan càmbaral sa bopp, sa xelam bopp la la doy nga jëf ko. Musiba ngoog. Kon boobu diine ku nekk ak la doy la doon, ku nekk sa xelam bopp. Yàlla ne déedéet, roy leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo leen wuutee, delloo leen ko ci moom. Soo leen xëccewee dara, delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Lii la ci Yàlla wax, nan la ko yonent bi jëfe woon, ñu jëfee noonu. Mbàkke Saxo ne déedéet. Léegi nag bismillah, xool leen li mu wax ci asaka ak li ma leen wax fii, nga xam ni comme guddeeg bëccëg.
Moo tax dafa bàyyi ay wax ci asaka, wax ay xam ci finance lay wax. Subhanallah. Kon mbokk yi, loolu ñoon tey di ko leeral, nga xam ne waa ji, wallahi al azim, képp ko topp, wallahi képp ko topp mooy sànq, mooy dina détaché, coupé rek yonente Yàlla Muhammad sallama ba pare woore ci boppam. Moom lépp lu muy doxalee, lu muy dégg ne moom ngay jël, mais dootoo jël jàngale yonente Muhammad sallama. Mooy la mu xam yonent bi ne amul droit leeral, moom mu am na droit moom leeral ko. Moom mooy bu jël bi yonent bi jëlee sama bos, léegi moom mooy doon sa yonent, mais pas yonent Yàlla Muhammad sallama. Léegi nag lépp lu mu fekk dinañ baaxul, effacé lépp. Léegi nag commencé à zéro, moom lépp moo koy jàngale, ku ñëw ci moom baaxul. Léegi nag ñi ko topp ñëpp jànguñu. Da nga dégg ñu ne waa ji pourtant aay la wax de, waa aay la wax, mais est-ce que yow xam nga lu mu firi aay? Loolu aay firi wax aay yomb na, mun naa xulaa bin naasi firi neneen. Léegi dégg nga xulaa bin naasi, xam nga alxuraan la, waaye loolu firi, est-ce que moom la xulaa bin naasi firi? Lii mooy problème yu bëree bëri. Nga dégg ñu waa ji li mu wax lu leer la, fekk yow mi wax lu leer la, est-ce que am nga xam-xam? Est-ce que mën nga ràññale? Kon moom moo tax waa ji ñooñu la soxla pour mën a naan seen xel, dugal ci ay lënt, jël fee aaye, jël fee aaye, rab rab komp komp, jaxase, indi ay lënt lënt, jaxase la, ngeen waa ji wax dëgg la. Kon loolu la ñëwoon tey di ko leeral. Incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen bunt, yeneen bunt gën a leeral lëntal waa ji, nga xam ni waa ji xamul dara, alxuraan moo sax daa juyoog moom.